Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, kon alhamdulillah, nu fas yéene dellu si waat àndaat ak yéen ci sunu fàttalik tafsir. Sunu tafsir gu mujj noo ngi jeexaloon suuratul insaan. Kon tey insha allahu taala nu war a tàmbale ci bopp suuratul qiyaama. Suuratul qiyaama, suñ borom tabaraka wa taala mi ngi ko tàmbalee waat. Yàlla mi ngi waat mu ni: laa uqsimu bi yawmil qiyaama, laa uqsimu bi yawmil qiyaama. Laa mooy déedéet, uqsimu maa ngi waat, bi yawmil qiyaamati ci bésu pénc, bésu yawmal qiyaam. Wala tey déet, uqsimu maa ngi waat, bi nafsi lawaama ci bakkan bi nga xam ni bakkan bu yeddaate la. Maanaam fii laagi maanaam baatub feddali la, baatub feddali. Maanaam mi ngi mel ne que nit ki wax dara rekk nga ne ko déedéet, maa ngi waat ni li ngay foog amut. Booba yéefari ci seen bopp ñoo am lu ñu foog, am lu ñu yaakaaroon. Yàlla ni déedéet, maa ngi waat ci yowmal qiyaam, di waat ci bakkan bi yeddaate. Daa di wax nag li mu bëgg a wax, danañ dikk ci tafsir gi insha allah. Kon Yàlla lépp lu mu war rekk xamal ni lu màgg la, te Yàlla moo am sañ-sañu waat ci lu ko neex. Waaye ñun doomu aadama di ay jullit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere nañu ñu waat ci leneen lu dul ci Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Nee na képp kuy waat ci yéen na waat ci Yàlla mbaa mu noppi. Kon ñun amunu sañ-sañ waat ci keneen ku dul ci Yàlla. Yàlla ci boppam nag moonu bind, mooy sun borom, am na sañ-sañ waat ci lu ko neex ci ay bindeefam. Waat na ci bésu penc mu yowmal qiyaam, waat na it ci bakkan bi nga xam ne day yeddaate. Bakkan bu yeddaate mooy lan, mbokkum jullit? Ci fa doomu aadama yi dafa am ñetti xaaj, maanaam ñetti xaaju bakkan moo am. Dafa am bakkan boo xam ne dañ koy tuddee nafsul lawaama, am bakkan bu ñu tuddee nafsul amaaratu bi suu, am bakkan bu ñu tuddee nafsul mutmainna. Nafsul lawaama mooy bakkan bi yeddaate. Moom mooy lan? Mooy nit ki nga xam ni saa bu demee ba def njuumte rekk, xelam, bakkanam dina ko yedd ni ko: ah, yow de li nga def garaaw na, lii day du sab cër, waroo ko def. Su ko defee day daal di tiit, daal di daw jéggalu ji Yàlla boromam, xam ni lim def du defu jullit, du defu ku baax. Mu daw jéggalu ji Yàlla, daw jaamu ji waat Yàlla, jéem a bàyyi lam defoon, ndax xam na ne njuumte la. Loolu mooy bakkan bu yeddaate. Loolu nag ku ko amit baax na, ndax saa boo defee njuumte rek da ngay gaaw dem tuubi ji, ndax sa bakkan dina la yedd ginnaaw bi nga ko defee ba noppi. Am na bakkan bu ñu tuddee nafsul ammaaratu bi suu, bakkan bi nga xam ne moom lu bon rek la lay digal. Am na ñoo xam ne tey daanaka fu ñu toog rek seen xel da leen di pousser ci ñu def lu bon. Ñaare lu ci gën a bari li ñu xalaat mooy fu ñu mën a moye jee Yàlla, fan lañ mën a def jee lu bon ba duñ leen yëg, fan lañ mën a dem ba mën a fëkk alalu jàmbur, fan lañ mën a dem ba mën a moy Yàlla ak yeneen ay soxna wala yeneen i góor te duñ leen yëg, fan lañ mën a dem, fan fan fan. Loolu seen bakkan na leen koy digal. Su ko defee ñu topp leen nag ca loola. Loolu mooy bakkan bi nga xam ne mooy digle lu bon, al amaaratu bi suu. Bakkan bi nga xam ne nag mooy an nafsul mutmainna, mooy bakkan bi nga xam ne moom bakkan bu baax la, bu sell lool, boo xam ni moom du la digal lenn lu dul aw yiw kepp. Bakkan boo xam ni Même boo bëggoon a def bakkaar bu bon sax doo ko man, ndax sa bakkan ñemewu ko, xalaatulu ko, xalaatu ko def loola ko. Moo tax yowmal qiyaam dañu wax ni yéen borom bakkan yu sell yi nga xam ni lu baax rek ngeen doon def ci àdduna, udxulil janna, dugg leen aljanna, aljanna ngoog. Kon ñetti façon bakkan yi ñoo am. Yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ni seeni bakkan da leen digal lu baax fu ñu toll. Looloo taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan def xutba wala muy waxtaan ak mbooloo mi, dana muslu ci ayu bakkan. Daan na wax ni wa naudu billahi min shururi anfusina, yal na nu Yàlla musal ci ayu sunu bakkan. Maanaam daan na muslu Yàlla ci Yàlla ngir mu musal ko ci bakkan boo xam ne da koy digal ak mooy Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ñaan ni allahumma aati nafsi taqwaha wa zakkiha anta xayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Daan na wax ni Yàlla sunu bakkan yii day Yàlla na nga ko def muy bakkan yu ragal Yàlla yoo xam ne dañuy ragal lool ak mooy Yàlla. Yàlla na nga baaxal sunuy bakkan ba du xalaat mukk di def lu bon. Yàlla na nga sellal sunuy bakkan ba du xalaat mukk def lu ñaaw. Ndax kat yow yaay borom bakkan bi, yaay ab buuram, yaay njaatigeem. Yonent bi daan na ko ñaan lu bare bare bari. Looloo tax Yàlla mu ne qad aflaha man zakkaaha, nee na texe na ki nga xam ne baaxal na bakkanam ba mu baax. Waaye it wa qad xaaba man dassaaha, waaye nag perte na ki nga xam ne dafa tilimal bakkanam, sàggane bakkanam. Loolu nag tekkiwul ni bakkan bi bu melee nii rek da nga ko caa war a topp. Nit ki ci boppam dafa war a góorgóorlu ba yar bakkanam, ba yar bakkanam ba bakkanam doon bakkan bi koy digal lu baax. Waaye bu mu topp mukk bakkanam ci la mu bëgg, ndax bakkan lu gën a bari la mu bëgg mooy bànneexu àdduna ak mooy Yàlla gu bari. Waaye nag da ngay yar sa bakkan ba mu lay xéer ci lu baax ak di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu baaxal sa bakkan. Kon Yàlla waat na ci bakkan bi nga xam ne dafa yedd doomu aadama yi. Lu Yàlla waat, Yàlla mu ni ayaxsabul insaanu, ndax doomu aadama dafa njortu ni an lan najmaa idaamahu. Nee nañ doomu aadama dafa njortu ne an lan najmaa, nun de mënuñoo dajalewaat idaamahu ay yaxam. Doomu aadama dafa njortu ni, maanaam doomu aadama yi nga xam ne dañoo réer, dañoo njortu ne suñu génne àdduna bañ suul leen, Yàlla mënatul dajalewaat seeni yax ba di leen dekkal, ba di leen àtti ëllëg. Loolu am nañu gëm ni mënut nekk. Yàlla mu ni am na doomu aadama yoo xam ne dañoo njortu lool ni suñ faatoo jeex na, amatul dekki, ndax seen yax day fonox tasaaroo, kenn mënatu leen a dekkalati. Loolu la doomu aadama yi foog. Yàlla nag mu ni déedéet, maa ngi waat ci yowmal qiyaam ni lu ngeen foog amut. Moo tax mu ni balaa, mu ni oxo kay qaadiriina, Yàlla day ku man la, ku man la, ku man la, ala an nusawwiya, mu yemale waat banaanahu ay cati baaraamam. Daf ñu leen Yàlla day ku man dekkal la leen, te it ku mën a dajalewaat seeni yax la, même seen baaraam yi ni mu tàqalikoo di lemu ak a tàlle ko, Yàlla mën na ko ëllëg yowmal qiyaam mu yemale ko ba mel ne que weewu fas wala weewu mbaam nga xam ne day nekk benn dànk. Yàlla sax mën na loolu, waxuma la ak leneen. Mooy firi bu njëkk bi. Firib ñaareel bi mooy doomu aadama ju nekk soo xoolee ay baaraamam am na ay rëdd-rëdd, moom la ñuy wax empreinte. Rëdd-rëdd yooyu nag amul kenn ku ko nuróoleeg sa morom ci àdduna. Même yaag nit ki su ngeen bokkee ndey ak baay, même su ngeen nekkee ay jumeau wala ay jumelle, juddoo ci jenn waajur wu jigéen, rëdd-rëddi baaraam yi doo ko nuróoleeg sa mbokk moom mi nga juddandool ci benn bés. Loolu kenn nuróole ko sa morom. Yàlla nag mu ni rëdd-rëdd yooyu ëllëg yowmal qiyaam sax kenn ku ci nekk bi nga amoon ci àdduna danaa la dekkal nga amaat même chose, dara du ci changé. Loolu mën naa ko man Yàlla. Loolu la Yàlla wax subhanahu wa taala. Kon Yàlla mu ni laa déedéet, maa ngi waat ni li ngeen foog amut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mas na toog ak i saxaabaam, mas na toog ak ay saxaabaam. Bi mu toogee am na benn waay bu ñëw ci moom, ñu koy wax al-Aas Ibnu Waa'il. Bi mu ñëwee ci moom daal di indi benn yax boo xam ne yaxu néew la, yax bu yàgg lool ba dem ba nooy. Waa al-Aas Ibnu Waa'il daa di bës yax bi mu def pëndëx, da ko motoxa ci ay loxoom, da ko bës ay baaraamam ba mu def pëndëx, def poudre, mu ëf ko mu naaw. Mu ne ko yow Muhammad, lii nga xam ne def na yax ba nooy ba mu def pëndëx ma ëf ko mu naaw, ana kan moo ko mën a dekkal? Kan la? Ndax Yàlla mën na lii? Loolu Yàlla mënu ko. Yonent bi ne ko ah kay, Yàlla mën na ko.
Dana dekkal képp koo xam ne génn na àdduna ba yaxam fonox, donte daa def pëndax naaw, te it dana leen rey dekkalaat leen. Te yow mii sax soo ko gëmut ba génn àdduna, suñ borom dana la tàbbal jahannama, ndax weddi gi nga weddi ne Yàlla mënut lii, weddi gi nga weddi ne Yàlla mënut lii. Kon Yàlla mu ni mën nañ ko, balaa qaadirina ala an nusawiya banaanahu. Kon loolu leer na. Yàlla nag mu ni bal li fi nekk, bal li fi nekk, yuridul insaanu, yuridu dafa bëgg, al insaanu doomu aadama, li yafjura amaamahu. Doomu aadama daal dafa bëgg rekk nekk di kàccooru ci ak dundam, nekk di def lu ko neex. Loolu rekk la doomu aadama bëgg. Doomu aadama bu sañoon bu dee dekki du am, amul àtte, amul lay ci kanamu suñ borom, amul delluwaat ci Yàlla. Doomu aadama yi ci gën a bari li ñu bëgg rek mooy di dox ci bànneex àdduna, di dox ci ak mooy Yàlla. Lu ñu xalaat ci xeetuk naan, moo xam muy sàngara wala leneen, ñu def ko. Lu ñu xalaat ci tëddeeku ay soxna, ñu def ko. Lu ñu xalaat ci tëddee ay góor, def ko. Lu ñu xalaat ci seen àdduna rek def ko. Luy gën a bari ci doomu aadama yi loolu rek la ñu bëgg. Waaye nag Yàlla mu ni yasalu, danañu laaj, danañu laaj ayyaana yowmal qiyaama. Waaw, kañ la yowmal qiyaama? Nee na doomu aadama yi gën a bari yi nga xam ne lu leen neex la ñuy def, nekk ci ak mooy Yàlla, nekk ci tappaleeka caaxaan. Nee na ñoom dañ naan waaw, yéen li ngeen ñuy waar dina wax naan Yàlla nee na, Yàlla nee na, yéen kañ la yowmal qiyaam? Nañ leen dund li ñu war a dund, nañu noos, nañ def li ñu war a def, nañ dund, buñ ko paase paase ko ak yu mel noonu. Loolu la ñuy wax. Yàlla nag mu ni toog leen rek. Fa ida bariqal basaru, nee na saa bu seen ay bët buqi ko, wa xasafal qamaru, leeru weer wi dem, wa jumia shamsu wal qamar, ñu boole jant bi ak weer wi, su boobaa lépp dana leer. Loolu lu muy tekki, mbokkum jullit, doomu aadama ñaare soo ko gisee mu toog ba mu yàgg rek xulli ay bëtam, da ngay xam ni kii ku tiit la. Tey ji buñ toogoon ba mu yàgg rek di waxtaan rek, seen gaynde gu tëll fële rek daw di ñëw, ñu ci bari bala ñoo def dara dañuy xulli seeni bët, tiit, commencé daw. Boo toogoon ba mu yàgg rek gis néeg bay tàkk, da ngay xulli ko daw, tiitaange googu ngay àndal. Yàlla nag mu ni su ngeen toogee bañ dugal leen ci biir suuf, gisatu leen, xamatu leen dara, toog ba ab diir ngeen dekki, solatu leen mbubu, solu leen tubay, solu leen benn yére, daal di guur-guur janoog jahannama taxaw, janoog malaaka yi taxaw, weer wa dem, jant ba dem. Su boobaa nag seen bët dana xulliku ngir ak tiit. Nee na su boobaa da ngeen xam ne kon yowmal qiyaam taxaw na. Li ngeen di laaj dana dikk, te bu dikkee da ngeen tiit lool. Kon ki nga xam ni waajalut yowmal qiyaam, mi ngi ci lu ko neex, mi ngi ci ak caaxaan, kooku yowmal qiyaam da koy bett lool. Moo tax su ñëwee rek day daal di xulliku ay bëtam, tiit. Moo tax yéefar yi doon wax ni yowmal qiyaam du am. Yàlla mu ñu leen oxo kay dana am. Zaama alladina kafaru an la yub'athu qul bala wa rabbi la tub'athunna thumma la tunabba'unna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Yéefari dañ ne woon dekki mënatul am, buñ xasee ba dee rek c'est fini. Yàlla mu ni oxo kay, maa ngi waat ci sama ci se wa, mu ni ko yonent bi ne leen oxo kay, ne leen maa ngi waat ci Yàlla ne da ngeen dekki, te suñ borom dana leen laaj li ngeen doon def ci àdduna, baax naam baaxul. Leena loolu lu yomb la ci suñ borom tabaaraka wa taala. Kon yow miy laaj yowmal qiyaam kañ la, yaakaar ne dafa sori ba lu la neex def, Yàlla mu ne dana ñëw, te buy ñëw dalay bett, ndax su ñëwee da nga xulli ko tiit, te su boobaa kenn du ci mën dara ndax dikk na. Su boobaa nag nga xool doo gisati weer, weer wa dem. Su boobaa nga xool jant ba, jant ba dem. Ida shamsu kuwirat wa ida nujumu nkadarat wa ida aljibaalu suyirat wa ida al ishaaru uttilat. Jant ba Yàlla lem ko, weer wa dem yoonam, montagne yi ruy def dóom, lépp tasaaroo, kenn rek moo fi des muy Allahu subhanahu wa taala. Mooy loolu. Su ko defee nag jant bi ak weer wi ci boppam, Yàlla suñ borom da leen di dajale, daat leen di boole sànni leen biir sawara. Loolu nag mbir la da bu boobaa dañuy nekk biir sawara, soppi ko fa am matt di lakk doomu aadama yi nga xam ne ñoo doon jaamu jant wala weer. Ndax am na ñoo xam ne gëmuñ ni Yàlla lañ war a jaamu, am na ñoo xam ne ay garab la ñuy jaamu, am ñoo xam ne ay bant la ñuy jaamu, am ñoo xam ne ay nit ci boppam la ñuy jaamu, am ñoo xam ne jant beek weer wi la ñuy jaamu. Su yowmal qiyaamee nag Yàlla dafay jël jant bi ak weer wi boole ko sànni ko biir sawara, mu soppi ko am matt di lakk ñi nga xam ne ñoo weddi woon Yàlla. Moo tax Yàlla ci alquran day wax ni, day wax ci alquran boo demee ca Suratul anbiya, Yàlla suñu borom tabaraka wa taala mi ngi fay wax ak yéefar yi naan leen kat: innakum wa ma taabuduuna min dunillahi xasabu jahannama antum laha waaridun law kaana haulaai alihatan ma waraduha wa kullun fiha xaalidun. Yàlla mu ni gis ngeen dey, yéen a ngi nii, lii ngeen doon jaamu muy jant bi ak weer wi, bàyyi Yàlla, tey mi ngi nii doon na mat nekk biir jahannama sax fi ak yéen di leen lakk. Xam ngeen ni lii su nekkoon Yàlla du nekk biir sawara fii kat, xam ngeen ko, te fii ngeen di sax. Loolu la subhaanahu wa taala di wax bu ëllëgee yowmal qiyaam. Moo tax képp koo xam ne gëmoo ni Yàlla kenn la ba tax di ko boole keneen wala di jël cërub Yàlla di ko jox keneen, soo fekkee tuuboo ko ba faatu day mën nga koo rëcc lool, mën nga ko rëcc lool. Su ko defee nag su boobaa tiitaange am na. Yàlla mu ni yaquulul insaanu yawma idin ayna al mafar. Yaquulu dana wax al insaanu doomu aadama yawma idin bésu pénc aynal mafaru, fan la ñu jëm. Bu boobaa nag gisoo jant, gisoo weer, xanaa suñ borom boole na leen tàbbal leen sawara, nga gis jahannam taxaw, malaaka yi taxaw, ñépp armewu, solo mbubu solo tubay. Su boobaa nga tiit nga ne aynal mafar, ay waay fu nu jëm, ay waay fu nu jëm, ay waay fu nu jëm, aynal mafar. Su boobaa nag Yàlla mu ne kallaa, mu ne ay mukk, déedéet, laa wadara, tey day amul benn béréb bu kenn jëm, tey amul fenn fu waay mën a làqatu, amul dem kër sama doom, amul sama kër baay, amul sama kër najaay, amul kër sëñ balaa jëm, amul nangam sangam, amul dara. Yàlla mu ni kallaa laa wazara, amul fenn fu waay, amul fenn fu waay mën a dem. Ah, kon fuñ jëm? Yàlla mu ni ila rabbika, jëm ca sa borom, yawma idin ba su penc, al mustaqarru mooy saxuwaay ba. Nee na su boobaa nag yéen ñëppay taxaw janoog borom bi tabaraka wa taala, amul jëm fenn. Wa ma hum anha bi ghaibin. Yàlla mu ni amut absent, ñéppay taxaw ci kanamu allahu subhanahu wa taala. Yàlla mu ni amut ma woote ñu ni diw ñëwut, wala diw dafa tardé, wala diw làqatu ji na, wala diw ñu ngi koy war a gisaguñ ko. Waaye su boobaa ñéppay teew, ñéppay taxaw ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala. Su boobaa luy xew? Yàlla mu ni yunabba'ul insaanu yawma idin bima qaddama wa axara. Yàlla mu ni yunabba'u, dana nu soloo al insaanu doomu aadama, danañu xamal al insaanu doomu aadama yawma idin bés boobee bi ma qaddama ci mboolem lépp loo xam ne jiitaloo na ko ci ay jëfam, wa axara ak li nga xamante ni bi it mujjaloo woon na ko ci ak jëfam. Mboolem lu waay jëfoon ci addunaam ci lu baax mbaa ci lu bon, moo xam muy wax, moo xam muy jëf, moo xam muy dem muy dikk, muy toog muy leneen, lu ci baax ak lu ci bon lépp suñu borom dana la ko wax yow mbokkum jullit boobu ak koo mën a doon, koo mën a doon. Ndax bés ba ñëppay teew, su ko defee nag Yàlla day oo kenn kenn, diw kaay nga ñëw Yàlla wax ak yow, xamala li nga def lépp, diw kaay nga ñëw Yàlla wax ak yow. Su boobaa nag amut ànd ak kenn, sëñ bi du ànd ak taalibe bi, taalibe bi du ànd ak sëñ bi, baay du ànd ak doom, doom du ànd ak baay, yaay du ànd ak doom, doom du ànd ak yaay, najaay du ànd ak jarbaat, jarbaat du ànd ak kee, borom kër du ànd ak soxna, soxna du ànd ak kenn. Yàlla subhaanahu wa taala mu ni kenn ku ci nekk yow yaay ñëw, man ak yow kenn du nu fekke, ñu wax li ñu war a wax. Te su boobaa nag amul ñëw fa di taxaw di nganda ngandalu ak di rëy rëylu ak naan man maa leen garanti woon, loolu amut yowmal qiyaam. Yàlla mu ni in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmaani abdan. Nee na képp koo xam ne mi ngi ci kaw suuf mbaa ci kaw asamaan, yowmal qiyaam jaamub Yàlla képp ngay doon, amuloo fa sañ-sañ, amuloo fa wax lu dul koo xam ne suñ borom rek ko jox sañ-sañu wax. Mooy bali mooy ila rabbika yawma idin mustaqar yunabbal insaanu yawma idin bima qaddama wa axara. Lu ci des Yàlla mu ni ah bal li fi nekk sax dëgg-dëgg al insaanu doomu aadama day basiratun aji xam la ala nafsihi ci boppam. Yàlla mu ni même su ma leen waxut li ngeen def sax, xam ngeen seen bopp, xam ngeen li ngeen def. Loolu moom lu leer la. Tey boo demoon ci yenn école yi, élève bi nga xam ne jàngkat la, suñ demee ba compo ba pare, moom da koy wér ni moom day am moyenne, kooku amul problème. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw naan waaw man ndax am naa wala awma, mooy ñi nga xam ne moom bu tayee ñu baax, bu tayee ñu bon. Am na koo xam ne moom xam na xel ni amut moyenne, waaye li mu laaj kay mooy dàq nañ ko wala dàquñ ko, waaye xam na ne amut moyenne ndax jàngut. Balil insaanu ala nafsihi basira, kenn ku ci nekk xam nga sa bopp. Tey jii nii ki nga ñaari nit mën nañu ànd di dem ak a dikk, di dem ak a dikk, su weer dee kële dem taxaw béréb fayeeku, keneen ka ca des amul sañ-sañu dem taxaw fayeeku ndax liggéeyut woon. Kon kenn ku ci nekk xam nga sa bopp, même bu la Yàlla waxul ni def nga lii ak defoo ko, yow xam nga ni lii def nga ko wala defoo ko. Yàlla mu ni balil insaanu ala nafsihi basiratun. Yàlla mu ni walaw alqa maadirahu, donte sax da ngeen a indi ay lay. Nit ki mën na dem masalan def dara, Ñu bëgg koo àtte, mu commencé indi lay naan c'est-à-dire c'est que nangam sangam, xam nga dama xawoon a lii xawoon, te xam na ni sax li muy wax ay tappale kepp la, moo ko tay. Moo tax Yàlla mu ni walaw alqa maadirahu, doonte sax dañoo sa indi ay lay di ko layee ci lii ñu ko war a attee, ci lii ñu ko war a attee, doonte sax dafa am. Su boobaa nag Yàlla mu ni foofu noppi nag, Yàlla di wax ak yonente bi ne ko laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi. Nee na ko yow Muhammad, bul gaawantu sa làmmiñ, maanaam bu la Jibril di waxal alquran ji, bul yàkkamti, bul gaawantu bëgg koo mokkal, defal ndànk rek, lu mu la wax rek wax ko ndànk ci dal, ndax yàkkamti gi nga yàkkamti bëgg koo mokkal loolu du problème. Ndax kat inna alayna, nekk ñun Yàlla kat war lu nañu jamaahu, nu dajale ko ci sa xol ba nga xam ne da nga ko mën a mokkal, wa qur'aanahu, waaye ñu yombal ko sa làmmiñ ba nga mën koo jàng-jàng gu leer naññ. Kon bul yàkkamti booy jàng alquran, defal ndànk ci dal. Li nga war a mokkal suñ borom dana la ko dimbale ba nga mokkal ko ci sa dënn, li nga war a jàng suñ borom dana la ko xamal ba mu leer naññ ci saw làmmiñ. Loolu moom la suñ borom bëgg wax foofu. Yàlla mu ni nag fa ida qara'naahu fattabi' qur'aanahu. Nee na fa ida qara'naahu, su fekkee kat ñu ngi jàng alquran ci yow, Jibril ñëw na di jàng alquran nga koy dégg ci say nopp, nee na fattabi', na nga topp qur'aanahu la muy wax, na nga déglu bu baax, na nga concentré wu bu baax ci li muy wax, ndax boo noppee nga xam li mu waxoon ak fi mu jaaroon nga mën faa jaar. Summa inna alayna, Yàlla mu ñu ne kat gannaaw loolu day war loolu nañ suñu bopp bayaanahu, ñu leerale ko ba mu leer naññ. Boo ko Jibril jàngee ba nga dégg ko ba xam ko, ñun Yàlla sunu bopp ñooy fexe ba nga comprendre ko, ba nga xam li ma ci jublu ba mu leer naññ ci sa bopp, nga mën ko leeral ña ca des. Loolu foofu mooy sunu bindub tey. Loolu ci ngay dégg ni alquran nit ki lu mu aay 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 ci arab, lu mu garaaw garaaw ci langue arab, li feeg toogul ci béréb ñu firil ko alquran, mënta Muusa ko wane ba xam maanaa alquran li muy wax. Moo tax Yàlla mu ni man rek maa ko xam, maa la koy leeralal ci sa nopp ba nga dégg ko, leeral ko ci sa dënn ba mu leer nàññ ci yow, ba xamal la li ma ci jublu, nga dem jàngale ji ko say saxaaba, muy tasaaroo ñu di ko jàngalante ba keroog àdduna di tukki. Kon bokki jullit yi, foofu la ñu yemale suñu fàttaleeg tey incha allah. Fàttali gii di ñëw suñu mënee mottali saaro ñu mottali ko ci kàttanu Yàlla. Yàlla na nu Yàlla boole defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.